من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله المبدع المعيد ذي العرش المجيد فعال لما يريد الهادي صفوة العبيد إلى المنهج العكيد. فالصلاة والسلام على محمد الرشيد وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بنصرة التوحيد. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yow borom bi subhaanahu wa taala, ñun say jaam delsiwaat nañu toog ci sa néeg bi, yow Yàlla, di sukk sa kanamu màgg bi, di toroxlu, di mokk mokkulu, di beesalaat suñu mbumu jaam, di gëm, di dëggal, tey nangu daa iman abadan ne kenn du kenn ku du yow Yàlla subhaanahu wa taala. Yaay ki njëkk, yaay ki mujj, yaay ki tiim, yaay ki sut, yaay ki gétti, amoo moroom, amoo dendandoo. Yow kott la, yaa amal, yaa sos, yaa sàkk, yaay sottandiku. Loo nomm mu am, loo nommul du nekk mukk. Yàlla, say jaama ngi nii, gisuñu kenn ku dul yow, yaakaaruñu kenn ku dul yow, kenn safu leen ku dul yow. Ñu ngi lay ñaan ci sa màgg gi, yow Yàlla, yërëmal sa jaami. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga baaxe ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yow Yàlla, Yàlla boo tax suñu yaakaar. Yow Yàlla, yal na nga yaatal diina yonent bi, yal na nga tinu xeet bi, yow borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ngi toog ci jotaay bi, di jotaay boo xam ne jaaduwul woon ci benn jullit mu réere bés bii nga xam ne mooy bés boo xam ne njëlbeenu ndam bi lislaam am ci la ko amoon. Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala wax na ci alquran: wa zakkirhum bi ayaamillah. Yow jullit bi, yow yonent Yàlla Muhammad, na nga fàttali doomi aadama yi fanu Yàlla yi fi jaaroon. Fanu Yàlla yi bari na, am na ya ca neexoon lool, am na ya ca naqadi woon lool. Fanu Yàlla yi am na yu ci yomboon, waaye fanu Yàlla yi am na yu ci jafeñoon. Ya neex nañ ko nettali, waaye ya naqadi it nañ ko nettali. Ya metti woon nañ ko nettali, ya yombo it nañ ko nettali. Doomi aadama dana xam nan lay tegtaloo ci biir dundam. Ki nekk ci biir bànneex xam ne saxaaba yu sell yi bañ nekk ci biir bànneex nii lañ doon doxalee. Waaye nañu nettali fan yu metti ya, fan yu diis ya, fan yu teeng ya, ngir ku nekk ci biir teeng-teeng, wala nga nekk ci biir jafeñ, wala nga nekk ci biir ay diis diis, nga xam saxaaba yu sell yi am na nag Seydina Muhammad bañ ca tolloon nii lañ defee. Moo tax Yàlla suñu boroom nee na ci alquran: wa zakkirhum bi ayaamillah, na nga fàttali doomi aadama yi fanu Yàlla yi paase woon. Fanu Yàlla yooyu la ñu ngi ci benn ci bés yooyu, te mooy yowma Badar al kubra, bés bi nga xam ne a'azza allahu fihi al islaama wa ahla Wa azalla fihi shirka wa ahla wa nasara almu'minina ma'a qillati adadihim wa dammara almushrikina ma'a kasrati adadihim. Bés bi nekkoon di weeri koor ci jamonoy Seydina Muhammad, muy weeri koor bi julli di njëkk a woor ci kaw fuusa Yàlla si. Seen lekk doyul, seen naan doyul, amuñu ngànnaay, amuñu jumtukaay, tàggatuwuñu, amuñu kenn ku leen di dimbale bu dul xaaliqu samawati wal ard, Yàlla mi bind suuf si, bind asamaan si. Ci weeri koor la woon, musuñoo woor weer bu mot sëkk bu dul at boobu. Tolloog 17 fan, fekk doole rës na, kattan dem na, xiif jot na leen, mar jot na leen. Doonoon bisu aljuma, Yàlla dellu siwaat tey muy aljuma, di ñetteeli aljuma ci weeri koor, waaye di ñetteeli aljuma bi nekkoon ci jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, jotaayi Badar ana lan moo ko waraloon? Seydina Muhammad képp ko am nattu moo la ëpp nattu. Ba ko way juróom ëmbee 2 weer ba jëm ci 3 weer, baayam daal di ne doom nawle la, kon maa ngi dem àll wuti teraanga, bés bu doom bi ganee àddina ma sargal ko. Baayam di Abdullahi mi ngi bàyyi soxnaam, mi ngi nekk ci li jigéen di nekk. Mu dem réew mu ñu tuddee Yasrib ca Najda, dem wuti teraanga, wuti teraanga ba teraanga bi dajaloo, muy waaj ngir ñib si Makka ci ardu Hijaz, ngir soxnaam bu muccee muccule mu mun a berndeel doomam, daal di ko teral ngir mooy taawam. Moom Abdullahi ba mu demee nekk ci àll bi di waaj ne dafay ñibbisi, Yàlla dogal feebar daal di ko dal. Mu nekk ci feebar boobu, nekk ci feebar boobu ba Yàlla moom ko ci Yasriba foofale, ci béréb bu ñu tuddee Abwa. Ñu daal di dajal ay bagaasam yépp, daal di ko andi Makka. Ñu gis fas bi delsi na, gëléem bi delsi na, ki waroon fas bi ñibbsiwul, ki waroon gëléem bi ñibbsiwul. Saag ya ñu gàddu woon, saaku yañ doon yóbbu, saaku yooyoo ngi nii, ki ko yóbbu woon delsiwul, mooy Abdullahi. Yuuxu daal di jib ci kër gi, Abdul Muttalib daal di génn ne ngel la, maa ngi leen di jéebaan ci Yàlla, jëmm ju sell ji, maa ngi leen di ñaan bu kenn jooy jëmm ji. Jëmm ji maa ngi rafet njort ci Yàlla, tàggu na ma ci zahir waaye tàggu ma ci baatin. Maa ngi yéene lii mu bàyyee soxnaam ëllëg muy meññent goo xam ne àddina yëpp dana ca texe. Ñu dem ci Aminatu, fekk ko ci néeg bi mi ngi toog. Ñu ne ko Aminatu, ah Yàlla day li mu dogal mooy lii, sa borom kër di Abdullahi demoon na ci àll bi di wuti teraanga ngir boo muccee muccule mu teral sa doom ngir doom nawle la, waaye Yàlla dogal na des na àll, ay bagaasam mi ngi nii. Bu doon jigéenu tey la dana yuuxu, dana sànni ay malaanam, waaye déedéet, Aminatu lan la ci teg mooy alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te booba l'islam dikkagul, waaye Yàlla moo ko yenkewal kàddu googale. Mu jóg ak ëmbam boobale, xayru xalqillaahi nekk ci biir yaramam, mu dem ci kaaba gi, mu téye mbubbu kaaba gi, daa di ko fóon, rongoñ ji daa di bas. Mu ne Yàlla jooyu ma ngir rëccu, waaye yow Yàlla maa ngi jooy ngir toroxlu, maa ngi jooy ngir mokk mokklu. Yàlla sa jaam laa, maa ngi lay ñaanal lii, maa ngi lay ñaan lii nekk sama jëmm ji, te jëmm ji dem bàyyee ma ko, danga ko def muy gàncax gu barke, muy koo xam ne àddina yëpp danañu texe ci teraangam. Yàlla nangu na ñaan googu. Ñu dox ay weer yi tuuti, Aminatu daal di ñëw wasin Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Muhammad laata muy juddu baayool ak jirim la, fekkul baayam, waaye ndeyam la fekk ak maam bi jur baayam. Mu am 6 at, yaayam tamit téye ci loxoom ne ko Muhammad, Ku am kër baay am nga kër ndey. Nañu dem Yasriba, sa maam fala yaayam jóge di Abdul Muttalib, ñoom ñooy nijaayu sa papa. Ëllëg boo ma gisatul nga xam Makka ni mu nekk sa kër baay, waaye Yasriba noonu la nekkee sa kër ndey. Mu ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak jigéen bu ñu tuddee Ummu Ayman, nekkoon jongoma bu ñuul, jongoma bu muxtaare, koo xam ne moom la yonent bi bàyyiloon, baayam bàyyee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom Ummu Ayman, moom yonent Yàlla Muhammad ak yaayam te mooy Aminatu bintu Wahbin. Ñu dem ci Bani Addi bu Najaar, te mooy waa këru ndeyu baayam, te mooy waa këru ndeyu maamam it. Yonent Yàlla Muhammad nekk foofale ba mu màggee mi ngi nettali, nee na man Muhammad ci déeg yooyu laa miinee feey, fa laa doon jàngee feey, may ànd ak sama néegu ndeyu baay, di ànd ak sama néegu ndeyu maam. Ci seen déeg yooyu ci laa jàngee feey ba mun feey sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fiix naa fa lool, daanaa yëg bànneexu néegu ndey, niñ ma doon dalale, niñ ma doon ormale. Ba ñu waajee ñu takk seen bagage ne ñu ngi ñib si Makka, ba ñëwee ci Tabia, benn dëkk la ci weti Madina, yaayam biir bu métti daal di ko dal, muy waññaaru. Yonent Yàlla Muhammad mi ngi ko tiim, Ummu Ayman mi ngi ko tiim, kii di ko bësal yaramam, waaye ndeka bës yaram dootul jëriñati. Li yóbboon Abdullahi te mooy malakul mawti, moom moo del si jëlaat Aminatu nara def Seydina Muhammad muy baayo. Ñu toog tuuti, soxna si daal di fudd, bakkanam daal di yéeg malawul aala. Ummu Ayman boobale di benn jigéen bu ñuul, cosaanam di Égypte, moo téye loxo Seydina Muhammad daal di ko boot andi ko Makka. Yonent bi nekk ci ndiggam naan ko anti ummi baada ummi, gannaaw ba sama yaay wéyee tey gisatuma benn ndey ci sama bopp bu dul yow, tey yow laa tey ngay sama yaay. Ummu Ayman moo doon toppate Seydina Muhammad, lépp lu ñuy defal ndaw moo ko doon defal. Ci noonu yonent Yàlla Muhammad 6 at amatul baay, 6 atam googu amatul ci yaay, doon na càppaacooli. Yonent bi amul mag bu mbokkal ndeeg baay, amul rak bu mbokkal ndeeg baay, amul ku mbokkal ndey, amul ku mbokkal baay. Yonent Yàlla Muhammad kenn la, du mag du rak, du bu jigéen du bu góor, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jël ko daal di ko jébbal maamam te mooy Abdul Muttalib, mu téye ci loxoom dem ba ci Kaaba gi, daal di ko ubbi toog ci biir, teg Seydina Muhammad ci wetam. Sikki moom di tooy rek, mu ne ko looy jooy? Mu ne ko jooyu ma dara. Mu ne ko ahanka yaa ngi jooy, te fekk mi ngi ci 6 at. Mu ne ko maam, bu dee sama baay moo tax muy ngay jooy wala sama yaay, ki bindoon sama baay ak sama yaay mooy ki la bind, mooy ki ma bind. Fii ñu toog ci suñu jotaay gi, bu Yàlla nommoon ci ñun du ñu génn mukk yeggaat kër ga, fii la ñuy moomee. Ma jeex tàkk dootuma doon Muhammad, waaye nga jeex tàkk dootoo doon Abdul Muttalib. Te fekk lii mi ngi toll ci 6 at. Moo tax wallahi Muhammad Busiri wax na dëgg, njubab Yàlla bu wàccee ci xol, cër yépp dafay daal di doon Yàlla. Lu mu feeñal Yàlla lay feeñal, lu dugg ci moom Yàlla la, lu génn ci moom Yàlla la, lu ñu gis Yàlla lay doon, lu ñu dégg ci moom Yàlla lay doon. Te borom dootu gisati kenn bul borom bi subhaanahu wa taala. Kon yonent bi ci ngoneem tàmbali na di wane xaqiiqa, tàmbali na di wane ne li ko jógloo doowul jooy, li ko jógloo doowul beru di yërëmtalu, li ko jógloo mooy liggéeyal Yàlla ba kalimatu laa ilaha illallah daal di daj mboolem goxi àddina bi. Seydina Muhammad nekk ci loolu, ñu teg ci 2 at, muy 8 at ci moom, maamam tam Abdul Muttalib daal di faatu sallallahu alayhi wa sallam. Mu toxu jëm ci baay tëxam te mooy Abu Talib, mooy baayu Seydina Ali, moom ak baayam ñoo bokk ndey ak baay. Fekk yonent baa ngi ci 8 at, mu ñëw ci baayam bu ndaw te mooy baay tëxam, mu ne ko baay, mu ne ko yow mag nga te li nga yore ci njaboot bari na, man li ma bëggoon mooy ma liggéey dimbale la. Mu ne ko Muhammad yow xale nga, 8 at loo ma mën a liggéeyal? Mu ne ko baay, nekk gone teewul doomi Adama am jom, nekk gone teewul doomi Adama ñe sallam. Mu ne ko ban mëcc nga mën a def, yoo amoo alal nga mën a jaay?
Amuñu ay tool nga mun a béy. Mu ne ko bàyyi doxal ci mbedd Makka yi nga ne ey yéen waa Makka, képp ku am aw gàtt nga bëgg ku la sàmmal, am naa sàmm buy sàmm. Ba loolu amee waa Makka yëpp dajale seeni jur andi ko buntu kër Abu Talib di seet ana kan mooy sàmm gi nar a sàmm mboolem juri Makka. Seydina Muhammad daa di génn sallallahu alayhi wa sallam, sër bi yaayam doon woddoo mu daal di ko kaalawoo, yor yatam daal di génn ci mbedd bi. Mboolem xarit yu baayam, mboolem ay am di jàmm yaayam, seen rongoñ di tuuru, ñuy jooy ba seen dënn yi di rëcc ngir xale bu tuuti bu toll ci 8 at, baayam dundatul, yaayam dundatul, kii moo nar a jël yatu sàmm dugg ci àll bi di acc accal jur yi. Mu ne leen bu leen jooy, Abdullahi dem na waaye yéen a ngi nii. Bu leen jooy, Aminatu dem na, yéen a ngi nii. Kon ku sa baay dem nga am di jàmm baay, sa baay demul. Ku sa yaay dem mu bàyyi la ay am di jàmmam, sa yaay demul. Kon man duma jirim, samay am di jàmm baay a ngi nii, waaye duma baayo, samay am di jàmm yaay a ngi nii. Ñaanal leen ma. Ci la yonent Yàlla Muhammad duggee ci àll bi sallallahu alayhi wasallam di sàmm di sàmm. Bañ ko njëkkee fay ba weer dee, bañ fay ko, ba mu ñëwee dafa ñëw ci baay taxam te mooy Abu Talib, ne ko li ma liggéey di mi ngi nii. Mu ne ko Muhammad seetal loo ma ciy jox nga jël li ci des. Mu ne ko déedéet baay, sama baay te mooy Abdullahi bu doon dund tey moo may sédd, waaye man duma ko sédd. Bu baay neexatul, rakk baay baay la, magi baay baay la, am di jàmm baay baay la. Kon alal gaa ngi ni, man dama doon liggéey ngir dimbale la. Mu ne ko Muhammad lii métti na, toogal ci kër gi, say mag a ngi fi, say rakk a ngi fi. Mu ne ko bàyyi man bugguma di aju ci nit, dama bëgg a liggéey ñu aju ci man. Nit ñi di lekk sama ñaq moo ma dakkal may lekk ñaq doomi aadama yi sallallahu alayhi wa sallam. Nii la yonent Yàlla Muhammad di màggee, def na commerce sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu amee 25 at ci la ko Yàlla wërsëgalee Xadijatu bint Xuwaylid, muy soxnaam su njëkk. Xadijatu amal na ko 6 doom. Ñuy wéy ba mu amee 40 at ci la ko Yàlla yónnee, def ko nabiyullahi waaye def ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waa Makka daal di ko bundu xatal lool, ne du ci dal mukk li muy woote, ñoom duñ ko nangu, duñu ànd ak moom ci ay def-defam. Ñoom ñi ngi yore 300 yàlla ak 60 yàlla. Yàlla yooyu jëriñul seen soxla yépp. Moom mu ne nañu bàyyi yàlla yooyu, téye benn yàlla te mooy laa ilaha illallah. Ñoom am nañu yàlla bu ñu tuddee Laata, am na yàlla bu ñu tuddee Manaata, am na yàlla bu ñu tuddee Uzza, am na yàlla bu ñu tuddee Humbal. Yàlla yi yépp ñoom ñu ngi ko yore te seen aajo mi ngi takk, amuñu lu ko tàggar ci. Kon bu ñu bàyyee 300 yàlla yi ñu doon jaamu te mooy seen xërëm ya ak seen xamb ya, jaamu benn yàlla, ndax duñu toskore, ndax duñu yàqule. Ba lii amee ñu daal di dajaloo ne nan la ñuy def, nañu rey Seydina Muhammad. Wa iz yamkur bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Ñu ngi jéem ñoom doomi aadama yi ngir tos koreloo Seydina Muhammad. Ñii ne nañ ko rey, ñii ne nañ ko gàccel, ñii ne nañ ko rey, nañ ko bett rey ko, ñii ne nañ ko yeew ci gëléem mu koy watat ba mu dee ci àll bi, ñii ne nañ ko dugal ci néeg tëj ko ba xiif ak ma rey ko. Fexe bu nekk ñu koy fexe ngir yongaan Seydina Muhammad, ngir far bakkanam, ngir faat ko. Lépp loo xalaat ci lu bon def nañ ko ci Seydina Muhammad. Am na ku gasoon pax, teg ci ay bant, teg basang ci kaw, sotti suuf ci kaw, fexe ba Muhammad jaar ca ngir mu suruf ca biir. Waaye Yàlla sàmm Seydina Muhammad, wallahu yaasumuka minan naasi, ba tabyul ci biir. Jël nañu poson def ci lekkam ngir bu ko lekkee dee. Jël nañu poson def ci ay naanteefam ngir bu ko lekkee dee. Yëkkati nañ ay jigéen ngir ñu tuumaal ko, turam mun a yàqu. Taqal nañ ko, Tilimal nañ ko, gaafal nañ ko, singili nañ ko, kokkoli nañ ko, doyadil nañ ko, xeeb nañ ko, lépp def nañ ko Seydina Muhammad. Ñii ne nañ dof lañu. Yàlla naan wa ma saahibukum bi majnuunin, ki ngeen naan dof la di dof. Ñi ne dafa yambar, ñi ne pettaawkat la, ñi ne njaberkat la, ñi ne luxuskat la, ñi ne ñengokat la. Lépp loo xalaat buñ ko askanalee ci nit ku baax mun na yàq teraangaam wala wàccee dayoom, jéem nañ ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wallahu yaasimuka minan naasi, Yàlla mooy sàmm jaamam. Ba loolu amee, Yàlla ne Seydina Muhammad génneel Makka, gàddaayal nga dem Yasrib, te mooy dëkk bi ñu tuddee ginnaaw loolu almadina almunawwara. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la demee kër Seydina Abubakar Siddiq. Mu ne ko Abubakar, mu ne ko Muhammad, yow dikk nga ci waxtu goo xam ne mosoo ci dikk, naaj bi tàng na. Mu ne ko Abubakar, génneel njoboot gi, dama bëgg a wax ak yow. Abubakar ne ko benn njaboot nekkul ci kër gi bu dul sa kër, bu dul sa njaboot, loo bëgg a waxal? Yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne Seydina Abubakar, Yàlla nee na naa génn Makka, naa dem Madina. Yàlla nee na naa génn Makka, naa dem Madina. Abubakar ne ko ndax Yàlla waxul ma ànd ak yow? Mu ne ko ahankay, Yàlla nee na naa ànd ak yow. Abubakar jooy bay lox ba daanu ci suuf, njobootam ñoo daal di ko yëkkati ne ko bàyyi lan la, tiit la wala ragal la? Mu ne sama mbégte la, mbégte laa àndal tey, bànneex laa àndal tey, xol bu neex laa àndal. Yàlla tànn yonanteem yebal ko ne ko na génn dëkk bi dem feneen, Yàlla boole ma ci tukkeem googale, man moo tax may sant Yàlla. Ci la yonent Yàlla Muhammad génnee ànd ak Seydina Abubakar Siddiq, waa Makka di leen yeeru, ñu yendoo daw, fanaana daw, balaa njël di jot ñu fekk benn xunt ñu ko tuddee raaru sawra, ñu dugg ci biir pax googale. Abubakar Siddiq moo njëkk a dugg, pax bu mu gis mu dugg, mu xotti dara dugal ca, pax bu mu gis mu xotti dara dugal ca, ba pax bu mu jóga amul lu mu ca dugal, mu dugal ci tëstanam, ndeka jaanu ñàngoor mi ngi foofale. Jaan baa ngi bëgg a génn, amul fu mu génnee te amul ngelaw bu mu nokkeeti. Jaan bi noonu la màttee Seydina Abubakar Siddiq, waaye taxul tooke ba, taxul dangar ba mu daal ne Muhammad dara laal na ma, déedéet. Ñaq ay ba dafa ñaq ba ñaq ba tuuru ci kaw Seydina Muhammad. Yonent bi teen xool ko ne ko xanaa dafa am lu la laal? Mu ne dafa am lu ma laal. Mu dindi tànkam ci pax ba, ñu seet jaanu ñàngoor goo xam ne dafa pettaaw, tooke dafa fees ci yaramam ba mujj gi dafa gumbo, dangar dafa fees ci yaramam ba mujj gi bopp bi dafa delenk, amul benn waasintóor bu ci nekk. Seydina Abubakar Siddiq nee nañu tooke boobale gannaaw ba yonent Yàlla Muhammad faato ba am 2 at, tooke boobu moo jógaat ci yaramam ba moo ko mujjee yóbbu àllaxira. Yal na Yàlla fay Seydina Abubakar Siddiq. Yonent bi def foofu 3 fan ba waa Quraysh seetatuñ ko, ci la génn daal di dem Madina. Ba mu ñëwee Madinatu Munawwara, ñu teeru ko, teral ko, sargal ko, tatagal ko, màggal ko, jox ko cër sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu nekkee Madina ba ci weeru baraxlu, Yàlla daal di wàcce aaya: yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ne Muhammad, weer bii di ñëw jox naa la ndigal na ngeen ko def muy weeri koor. At bu nekk bu dikkee na ngeen woor 29 fan wala ngeen woor 30 fan. Lii ci weeru baraxlu la woon la aaya boobu wàccee. Ba weer bi deeyee, yonent Yàlla Muhammad dajale sahaaba yépp ci jumaa ji ne lay eey yéen ayyuhal muslimuun, yéen jullit yi yu góor yeeg yu jigéen yi, Yàlla faratal na ci yéen weeri koor naka ni mu ko faratalee ci askan yi leen jiitu woon. Weer la boo xam ne weer dootu ko gën a teddati, weer la weer boo xam ne buntu asamaan yépp Yàlla daf koy ubbi, dootu ko tëjati mukk ba weeri koor jeex. Boo julli woon 1000 naafila ci bëccëgi weer, ci biti weeri koor, mi ngi tolloog benn naafila ci biir weeri koor. Yonent Yàlla Muhammad nee na alxasanatu fi ramadan Bi alfi hasanatin fi ma siwaahu. Wal faridatu fi ramadan taadilu 70 farida liman taqabbala minhu mawlaahu. Benn bu baax boo def ci weeri koor, Yàlla mi ngi koy téye 1000 lu baax. Mbokk yi, kooma ngoog. Benn farata ci biir weeri koor, Yàlla mi ngi koy téye 70 farata. Ñuy dox di dox ba ñu ñëwee ba 12 fan ci biir weeri koor, yonent Yàlla Muhammad daal di jot benn xibaar. Yàlla ne ko: yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ngeen jógee Makka dem Madina, seen tool yépp waa Makka jël nañ ko, seen kër yépp waa Makka jël nañ ko, seen xar yi, seen bëy yi, seen gëléem yi, seen nag yi, lépp lu ngeen amoon ci alal, Quraysh nangu nañ ko def ko seen alal, te loolu aw càcc la. Kon yow Muhammad, waa Makka seen njëgg dem na Sham. 30 góor ànd nañu ak Abu Sufyaan, ñu ngi jëm réew mu ñu tuddee Sham, ñu ngi dem di jëndi dund. Dund googu li ci nekk di alal moo tolloog alal gi ñu nangu ci yéen, te mooy alal bi nekk Makka. Ba ngeen jógee Makka, alal gi ñu jël ci yéen, ba ngeen gàddaayee, seen alal yi ñu dajale seen gannaaw moom ko, lu toll noonu ci doole, lu toll noonu ci kattan moo nekk ci njëgg boobu. Waa Makka dem nañu Sham, jënd nañu dund, ñu ngi yore alal. Alal googu na ngeen ko dogaale, ngeen jël ko. La ngeen bàyyi woon Makka ba ñu nangu ko, lu toll noonu ci alal googu mi ngi ci njëgg bi, jël leen ko. Kon lii moo tax Seydina Muhammad génn, waaye génnul ne dafay daan ci kaw nit ñi di nangu seen alal, naka occidentaux yi niñ koy waxee ni Muhammad dafa doon jëf addu kalpe sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi Muhammad deful addu kalpe. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Bu ñuy natt lu gudd dañuy ne mètre, bu ñuy natt ndox dañuy ne liitar, bu ñuy natt lu diis dañuy ne garaam, waaye bu ñuy natt jikko amul fenn fu ñu mën a natt jikko bu dul ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Kenn dootul màggati ba toll ni yow, kenn jikkoom dootul baax ba jot la, kenn dootul sell, kenn dootul yéwén ba mel ni yow Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kii du génn mukk di daanu ci kaw mbooloo di nangu seen alal. Kon lii ay xalaat yu bon la, nasaraan yi ñoo ko jël takkal ko deru l'islam. Kon nañ ko fomp jëlee ko foofule. Ba yonent Yàlla Muhammad gàddaayee ak sahaaba yi, seen alal ya ñu bàyyi woon Madina, lu toll noonu moo nekkoon ci waa Quraysh. 30 góor wuti woon njëgg, ñooñu la ñu yore woon mooy li tolloog la mu bàyyi woon Makka. Kon jëlal, Seydina Muhammad lew na la, du lu araam waaye lu tey la sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad daa di woo sahaaba yi, sahaaba yi daa di ñëw, mu ne leen: Yàlla day dig na ma. Ñu ne ko: Muhammad, lan la Yàlla dig? Mu ne: ñaari mbir Yàlla won na ma ko. Quraysh dem nañu Sham di njëggi, li tolloog suñu alal yi mi ngi ca. Bu ñu génnee nangu loolu lew nañu, wala ñu dajeek beneen mbooloo mu am gànnaay ñu xeex ak ñoom. Ku dee ci ñun aljana lay yeewoo ji, ku dee ci ñoom safara lay yeewoo ji. Lu ngeen wax? Yonent bi dafa doon diisoo, moo tax kilifa dafa war di diisoo. Wa shawirhum fil amri, li la Yàlla wax ci alquran, na nga diisoog sa mbooloo. Képp kuy diisoo sa njuumte dana néew. Yonent Yàlla Muhammad woo sahaaba yépp ne tey danañu génn dem xare, danañu génn benn ñu dajeek njëgg ba ñu jël alal ba, kon jëlaat nañu suñu lu ñu bàyyi woon Makka. Wala benn ñu dajeek ngànnaay ñu xeex ak ñoom, ku dee ci ñun yeewoo ji aljana, ku dee ci ñoom yeewoo ji safara. Lu ngeen wax? Abubakar Siddiq daal di jóg ne ko: man xaw ma keneen waaye sama bopp laa xam. Yow Muhammad doo dee àll mu ma nettali ko. Sama doom, samay jabar, sama bopp, sama bakkan, lépp lu ma moom ci sa loxo la tegu. Man aw ma dara ci sama jëmm ji, loo dogal noonu la. Loo bëgg man moom laa bëgg, loo bañ moom laa bañ. Radiyallahu anhu. Moo tax moo njëkk a takk maqaam bi ñu tuddee siddiqiya. Yal na Yàlla fay Seydina Abubakar Siddiq. Moom moo jur Aïchatu, moom ak Seydina Muhammad ñoo tëdd benn bàmmeel, benn xasab moo dox seen diggante. Ana ban teraanga mooy ëppati bii teraanga? Seydina Omar bun Xattaab daal di jóg Ne yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bàyyi naa sama néegu ndey, bàyyi sama geño baay, sama dëkk bàyyi naa ko, sama réew bàyyi naa ko, ma topp la. Loo dogal man ànd naa ci, loo joxoñ danaa ko dog. Doo dee àll mukk ma ñoo nettali ko. Mu ne ko ahsante, def nga lu rafet. Mu gestu ci biir mbooloo mi ne mbooloo mi lan ngeen wax? Waa Madina te mooy ansaar ñi ko dalaloon, muhajirin mooy ñi àndoon ak Muhammad gàddaay dem Madina, waaye ñi ko dalaloon ñooy al ansaar. Yal na Yàlla fay ansaar. Allazina aawaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Ñoo génnoon seen kër yi jox ko Seydina Muhammad, génn seen tool yi jox ko Seydina Muhammad. Dem nañu ba ku am sax benn ñaari jabar da nga fase benn bi mu iddaw ngir sahaaba yi ànd ak yonent bi daal di ko jël. Ana kan mooy ngëm ba bot ngëm googale? Allazina aawaw wa nasaru ñooy ñi ko tàpp ci seen bopp daal di ko dimbali. Yonent Yàlla Muhammad gestu ne mbooloo mi lan ngeen wax? Am benn kilifa bu rëy ci Madina ñu ko tuddee Saad bun Muaz. Moom Saad bun Muaz mu daal di jóg ne Muhammad dafa mel ni ñun ngay junj, te mooy ñun waa Madina, ñun ñi la dalal di say njaatige. Muhammad, téyel ne fi ñu teg suñuy doom fa lañ la teg, téyel ne fi ñu teg suñuy jabar fa lañ la teg. Yow Muhammad, wallahi boo àndoon ak ñun ba ci géej nga xuus ko, danañu ànd ak yow xuus ko. Boo doon dem ba Éthiopie, boo doon dem ba Habasha, fa ñu naan biir Kalrimaat, boo demoon di dem réew moom ngir xare ji, danañu ànd ak yow. Te ñun ay jàmbaar lañu, borom jom lañu, bu neexee danañu taxaw, bu naqalee danañu taxaw, duñu dem bala mukk. Ni ñuy sàmmee suñuy doom ak suñuy jabar noonu lañu lay sàmmee. Wallahi bani Israil li ñu waxoon Muusa, izhab anta wa rabbuka, demal nga ànd ak sa borom ngeen jihaad yi, ñun ñu ngi toog fii. Yow duñ la wax mukk loolu, dañu ne izhab anta wa rabbuka fa qaatila wa inna ma'akuma minal muqaatilin. Demal nga ànd ak sa boroom xare ji, ñun ñi ngi ànd ak yow di xare. Kon Muhammad sansam ëpp na yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa ba mu ne bani Israila maa ngi jëm baytil maqdis wala al aradil muqaddasa, maa ngi jëm Jérusalem ngir dugal fa diine. Bani Israël dañ ko ne comme yow yonent nga, demal nga ànd ak sa Yàlla ngeen xeex, bu ngeen demee fekk ñun ñu ngi toog fii. Mu ñu ne ko wallahi ñun nag duñ la wax loolu, waaye dañu ne jógal Muhammad nga ànd ak Yàlla ak ñun, foo dugg ñu dugg, foo yéeg ñu yéeg, foo wàcc ñu wàcc. Yonent Yàlla daal di muuñ sallallahu alayhi wa sallam, daal di dóor loosam ne ko yàlla na Yàlla fay la sa gémmiñ, yàlla na wax biir aljana naka ni nga waxee ci jotaay bi. Ba loolu amee, yonent Yàlla Muhammad daal di tànn ñaari saxaaba ne dem leen fi ñu tuddee Rawha, ngeen seet waa Makka kañ la ñuy jaar fii. Ñaari nit ñooñu daal di dem yem ci teen ba. Benn jigéen daal di ne moroomam, dama bëgg nga abal ma benn àndaar, dama bëgg nga abal ma benn àndaar ci dund. Bu ëllëgee waa Makka danañu jaar fii, danaa leen nandalal seen jur yi, lu ma ci am di ay teraanga, lu ma ci am di ay teraanga danaa la ci fay. Ñooñu daal di yëngal seen bopp, xam ne suba la waa Makka di jaar fii. Ba ñu demee na yonent bi suba la gaañi di jaar foofa la. Ndek Abu Sufyaan mi jiite woon waa Makka dem Sham, xelam may na ko na dem ci teen ba seet. Ba mu dikkee mu laaj jigéen ya, ndax amul ñu ñëw fii di ma laajte? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kenn kenn ñëwul fii. Ñu ne ko xanaa ñaari góor dañoo dikk fële taxaw, waxuñoo kenn, naanuñu nandaluñu, ñu delluwaat. Abu Sufyaan ñëw fi gëléem yi taxawoon, mu tibb jël ci neefere gëléem ya, mu daal di ko toj, tàndorma génn ci biir. Mu ne kii waa Madina la, ñoom ñoo bari le ay garabu tàndorma ba seen jur yi sax dañuy lekk tàndorma. Kon lii Muhammad moo yónni ay nit ngir ñu gëstul ko ban bés laa fi jaar. Abu Sufyaan ba mu déggeeloo mu jaar ca tefes ba, bañ a jaaraat fi mu doon jaar, daal ne ee waa Makka bu kenn des, Muhammad génn na, mi ngi bëgg a nangu suñu alal. Waa Makka yëpp daal di dajaloo, jël seeni ngànnaay, jël seen jumtukaay, lépp lu ñu am ci tool naroon ko yóbbu ci xare keroog jël nañ ko, gëléem yi, fas yi, Berkelle yi, jaasi yi, gobor yi, fett yi, xeej yi, dara desul, lépp luy seen ngànnaay keroog génne nañ ko. Ba ñu génne, ñu daje Abu Sufyaan ci yoon bi, mu ne waa Màkka mun ngeen dellu, Yàlla musal na suñu njëgg bi. Abu Jahli mi ngi nekkoon seen biir di kàccoor, ku gënoon a bañ Seydina Muhammad ci la bokkoon. Dana doon fekk Muhammad di sujud ci weri kaaba gi, mu dem ci fa ñuy reyee jur ya, mu jël butit yu nëb ya ñëw sotti ko Seydina Muhammad. Moom ak waa ju ñu naan Uqbatu bun Abi Muayt, kooku mus naa fekk Seydina Muhammad di sujud ci weti kaaba gi, mu jël tànkam dëgg ko ci loosam ba bëti Seydina Muhammad buqee ko bugg a daanu ci biti. Lii lépp teg nañ ko Seydina Muhammad. Abu Jahl ne man duma dellu mukk, danaa dem ba Medina duma Seydina Muhammad, duma ñi mu àndal, mu xam ne duma moroomam, arab yëpp di ma bàkk di ma kañ. Ndek appam jot na, bu ni di reppee du dégg. Am benn góor gu màgget bu ñu tuddee Utayba bun Rabia, mu ne ko Abu Jahl, turam dëgg-dëgg mooy Amr bun Ibnu Hisham. Mu ne ko Ibnu Hisham, nañu dellu, comme suñu alal yi rëcc na, buñ dem. Mu ne déedéet, man damay dem rek, foog mañ yar Muhammad, lu ko may lii daf koy baamuwaat. Mu ne ko baax na, nañ dem. Mu ne ko da ngaa tàppet rek. Keroog waa Makka yépp, sang yépp génn nañ ba mu des Abu Lahab, te moom ak baay yonte bi ñoo bokk benn baay, waaye ku ko gënaloon noonu Seydina Muhammad amul. Moom demul woon, dafa fay keneen mu dem. Ba ñu ñëwee keroog bésu Badar, ñoom 1000 nit lañu, 100 fas, 700 gëléem, lii lañu woon. Kéeféeri keroog ba ñuy ñëw Badar 1000 nit lañu woon, 100 fas, 700 gëléem. Keroog Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba muy tàmbali di génn, amoon na mbooloo. Am benn nafeq bu rëy bu fa nekk, ñu ko tuddee Abdullah bun Ubay bun Salul. Mu daal ne bàyyi leen ko mu dem, mu dajak ay mbokkam, ñun ñu toog fi, ñun xeex xamuñ ko, dafa ñoo bëgg andil ay lëj-lëj ci biir dëkk bi. Kii bu doon yonent la, dana bàyyi dëkkam ñëw fii. Ñu ne ko xanaa nekkoo jullit? Mu ne jullit la, ndax bu ma nekkul jullit ma feeñ nit ñi noonu ma, mën naa naxanteeg moom, maslaanteeg moom. Kii du gudd fan, léegi mu dee, ñu noppalu ci musibaam. Nafeq ak bon, benn sànkar la bu duggee ci pañe dana ko yàq. Mbooloo mu takku daal di beddi Seydina Muhammad dem seen yoon, ba mu des 300 nit ak 10 nit ak ñetti nit, 313. Yonent Yàlla Muhammad geestu ne ñaata lañu? Ah, ñu ne ko Muhammad doole bi néew na de. Abdullah bun Ubay bun Salul naafeq bi dugg na ci nit ñi ba dem nañu, 313 moo des. Mu daal di ree ne alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, ñu ne ko mbooloo mu tuuti bi ngay ree di sant Yàlla? Mu ne waaw. Mu ne Jaaluut keroog ba Taaluut di ànd ak Daawuda di ko xeexi, ñi jéggi woon géej ga ba mu am ndam 300 lañu ak 13. Asxaabu Taaluut 300 lañu ak 13. Yonent yi Yàlla tudd ci Alquran mu 25 lañu. Waaye boo seetee mursalin yépp, yonent yépp 100,000 lañu ak 20,000 nit ak 4000 nit. Waaye boo seetee mursalin yi 300 lañu ak 13 muy jayshun. Yonent Yàlla Muhammad ne lii moo tax ma sant Yàlla, lii mu yonent yi mursalin yi 300 lañu ak 13. Ñi àndoon ak Taaluuta berey Jaaluuta ci jamono yonent Yàlla Daawuda, ñoom tam 300 lañu ak 13. Moo tax ma kontaan limbale limbale sama lim bi daal di ko ñetteel. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Yonent Yàlla Muhammad ànd ak 300 nit ak 13, ñële junni lañu. Waaw, nan la 313 di taxawee ci kanamu junni? Ah, 300 nit ak 13 nara jàkkaarloo ak junni nit. Ñële 100 fas, ñii ñett fas. Julli di ñett fas kott lañ yoroon ci li gën a wér. Benn bi Zubayr moo ko waroon, benn bi Miqdaad bun Amr moo ko waroon, benn ba Marsad al-Ghanawi moo ko waroon. Ñett fas kott la julli di am, kéefir yi am 100 fas. Nan la ñett fas di taxawee ci kanamu 100 fas? Ñële 700 gëléem, ñii 70 gëléem. Seetal ni doole wuutee keroog.
Waaye ndeke pas-pas, waaye ndeke ngëm, ndeke dogu, ndeke ànd ak Yàlla, ànd ak Seydina Muhammad, lu mu song dana daanu. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma asabirin. Mbooloo mu tuuti mu ànd ak ngëm, mbooloo mu tuuti mu ànd ak pas-pas, mbooloo mu tuuti mu ànd ak dogu. Ndeke bu mbooloo lu mu bëri bëri te lii nekku ci kese la, neen la, dafay nax saay rek. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu jël jaaseem ba daal di jiitu, Abubakar topp, Omar topp, Usmaan nekk fa woon, Aliou topp. Lan moo tax Usmaan dikkul? Jabaram te mooy Ruqiyatu doomu Seydina Muhammad dafa feebaroon feebaru ngas, feebar bi metti lool. Yonent Yàlla Muhammad ne Usmaan, toogal nga toppatoo sa soxna, man danaa la wuutu ci Badar. Lii moo tax ñeent sahaaba yépp, Abubakar, Omar, Ali, ñeent ñett yi ñoo ko teewee, waaye Seydina Usmaan moom teeweewu ko, ndax jabaram soxnaam te mooy Ruqiyatu bintu Muhammad dafa feebaroon feebar bu métti, moom mu toog di ko toppatoo. Yàlla def na loolu ba ñuy dem amuñu lekk gu doy, dañoo nekkoon ci weeri koor, 17 fan tolloog aljuma ci la woon, doon 19 weer ba mu gàddaayee dem Madina. Fekk ñu ngi woor ba seen doole jeex na, amul, am na ñoo xam ne génn nañ te xadduñu lu dul ñam rek. Ba yonte Yàlla Muhammad ñu sallallahu alayhi wa sallam, Saad bun Muaz daal na yow Muhammad, nañ la defal tànt nga nekk ci biir tànt bi, bu xare bi neexee ah nga génn ñaanal ñu, bu xare bi naqadee am ñu la delloo Madina nga toogaat foofu, ndax ñun bu ñu deeyee benn jëmm bu dee la, te yow boo dee àddina bu tukki la. Seetal mbëggeelu ñi àndoon ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dem ba seen bakkan ñu jël ko jox ko Yàlla, na Muhammad mucc waaye ñoom nañu dee. Yàlla na Yàlla fay sahaaba yi. Moo tax waliw lu mu foor foor, waliw donte xutbu la, na nekk xutbu zamaan, na nekk xawsu, na nekk jaamiul fard, wala mu nekk fardul jaami. Ak waliw lu mu rëy rëy, waxuma sahaaba, waaye puuritu gémmiñu sahaaba moo gën waliw, ak wali bu ku mu doon ci waliw. Ba li amee Seydina Muhammad ñëw toog, benn sahaaba bu ñu tuddee Habab bun Munzir ñëw ci moom ne ko Muhammad, ndax Yàlla moo la wàccee fii wala yaa fi wàccee sa bopp? Mu ne ko man maa fi wàccee sama bopp. Mu ne ko yaa wàccee sa bopp fii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fii du tooguwaay de, lii bokkul ci anamu xare, fii nga toog lii du xeex. Xeex da ngay fexe bàyyi ndox sa gannaaw. Ñun jullit lañu, ñuy jàpp di julli, di sangu, di naan, di nandal suñuy jur. Muhammad kon jógal, comme du Yàlla moo la toogloo fi, yaa fi toogloo sa bopp, jógal. Ah, ba lii amee nag Muhammad daal di nangu jóg dem toogi feneen. Mbokk yi, nañu def seetlu ko, ku toll ni Seydina Muhammad xayru xalqillaahi, kenn dootul màgg ci àddina ba jot Seydina Muhammad. Déedéet. Xaadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakati, mu jël na xalimaam bind ci raayam ba: lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatun law wujjihat nahwaha kullul wara haaru. Moom Xaadimu rasul moo wax li, nee na ca azal ilal abad, asamaan si du tiimati ku mel ni Muhammad, suuf si kenn dootu ci doxati ku mel ni Muhammad. Yàlla amul ci biir mbindam gi ci asamaan minal azal ilal abad kenn dootul mel ni Seydina Muhammad. Kullul wara haaru. Lil Mustafa xayri xalqillahi manzilatun law wujjihat nahwaha kullul wara haaru. Kullul wara, kullul wara, kenn du des. Ni Muhammad motee ak ki mu doon, bu demee ba ko keneen naan bàyyi li mu bàyyi, kon ana ñun? Ah, kon li yàq tey àddina bi mooy kilifa yi dem nañ ba foog ne bu asamaan si doon daanu doon nañ ko téye. Tey sëriñ boo wéet ak taalibeem téye na ne bu asamaan si doon mabbu tey sama sëriñ mun na ko téye. Ba sëriñ boobu kenn du ko waxal, te alkamaalu lillahi, mot cëru Yàlla la. Loo màgg màgg ñi la wër bu ñu dëgërul rek nga def giraawaali.
Woy jur ba daana wax kilifa bu toogee ren ba déwén deful luñ koy ŋàññee, entourage am moo dëgër. Kon kilifa nay nangu ñu koy waxal, buñ ko waxalee na seet lii maslaha yi julli di mu daal di ca jaar. Waaye man la, man la, ah, nit nga, deret mooy daw sa yaram, bés dana jot nga dee, ñu futti la, fulli la, daal di wàq suul la ca biir. Seydina Muhammad kenn du mel ni moom, te nangu na waxu keneen ba mu ne ko fii nga toog du nii, jógal ñu dem feneen, dafa jóg daal di dem feneen, sallallahu alayhi wa sallam. Te ki ko waxoon loolu mooy Habab bun Munzir al-Jumahi. Waaye Yàlla daal di fa def benn service camarade, mooy julli di fi ñu nekkoon saleñ la, kenn du mën a daw, kenn du mën a dox, sa tànk dafay pëtëx ci biir. Kéeféer yi fa ñu nekkoon kekk la, da nga dawal sa fas nu mu ne neexee, sa gëléem dana daw nu ko neexee, yow mun ngaa àkk di dóor nu mu la neexee. Yàlla daal di wàccee taw, taw bu metti ci biir désert boobu. Ana fan la désert di tawee? Ndeke nit ki bu gëmee Yàlla, bu amee pas-pas, bu dogo rek, Yàlla daal di def la mu doon def, du tële daa iman abadan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Gànnaar daal di doon def, du tële daa iman abadan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Gànnaar daal di doon def, du tële daa iman abadan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Gànnaar daal di doon def, du tële daa iman abadan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Gànnaar daal di doon def, du tële daa iman abadan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Gànnaar daal di doon def, du tële daa iman abadan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Gànnaar daal di doon def, du tële daa iman abadan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Gànnaar daal di doon def, du tële daa iman abadan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Gànnaar daal di doon def, du tële daa iman abadan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Gànnaar daal di doon def, du tële daa iman abadan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Gànnaar daal di doon def, du tële daa iman abadan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Gànnaar daal di